أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها أحفاد شيخ عمر جو وأتباعه، أيها المشايخ الكرام، ضيوفنا الأجلاء السيد والسادات، إخواننا في الطين والدين، يا من لبوا دعوتنا السنوية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bu ñu sante Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne ci kattanam ak mbaaxam la xewal yépp di mate aju yiw yi, julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem saxaaba yi. Yéen sëti Sëñ Omar yi fi teew ak taalibe yi, yéen sëriñ su tedd si, sang yu baax yu tedd yi, góor ak jigéen, sun mbokki lislaam yi, suñ mbokki diine yi, suñ dëkkandoo yi, mboolem yéen ñi nga xam ne wuy si ngeen woote bu tedd bii muy woote Sëñ Omar bii, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fa inna hadihi alkalimat kalimat alshukr wa tazakur wal xas min allajna althaqafiyati allati yarasuha Sëriñ Maxtaar Ibnu Sëriñ Mahfouz, wa hiya taabia li dawair Cheikh Omar Diop bi ismi alxalifati al omariya Sëriñ Maali Diop ayyadahu lahu wa nasara wa atala baqaa. Kàddu yi ñuy wax kàddu cant la ak fàttalante ak ñaax, bàyyi ko ci commission culturelle bi nga xam ne Sëriñ Maxtaar moom Sëriñ Mahfouz moo ko jiite, muy benn bànqaas ci fédération bi lëkkale njaboot Sëñ Omar biir ak bitti, ci ndigaleel Sëriñ Malick mi nga xam ne moo fi toog jataayu Sëriñ Omar, yal na Yàlla yàggal ko te wéral ko ak mboolem rakkam yi ko bokkal. Amma baad, bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alqail kunu fi dunya adyaafan wattaqidu almasajida buyuta. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yéen jullit yi nekk leen fii ci àdduna mel na ay gan, te ngeen jàppee jàkka yi ak jumaan yi ay dalwaay. Wa awidu qulubakum riqa, te ngeen saxal ci seen xol yi ñeewante ak yërmande. Wa aksiru tafakkura wal bukaa, te ngeen baril xalam seen diggante ak seen boroom ak jooy lépp loo xam ne naqari na suñ boroom di merom suñ boroom subhanahu wa taala. Wala taxtalifanna bikumul ahwa, rikk bànneex yi bu mu tax ngeen di wuute. Waxtu ñot waxtu jot tabnuuna maa laa taskunuuna, yéen a ngi tabax loo xam ne mënu leen ko dëkke. Wa tajmauna maa laa taakuluun, yéen a ngi dajale alal yoo xam ne mënu leen koo lekk ba jeexal ko. Waaye wa tu'ammiluuna maa laa tudrikuun, ngeen sax di mébét loo xam ne du ngeen ko mën a dab. Kon nag fa tazawwadu, na ngeen yóbbalu. Wa anna xayra zaadi at taqwa, àdduna si yóbbal bi ci gën mooy ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ittaqullaha xaysu kuntum, na ngeen ragal Yàlla fu ngeen mën di nekk, te ngeen ànd ak way dëggu ñi. Fala taxurannakumul xayaatu dunya, rikk dunduk àdduna gi bu mu loon wor. Wala yaxurannakum billahi alxaruur, te saytaane mi wore bu mu leen wor. Àdduna na ngeen ko jàppe muy rombukaay, waaye alaaxira mooy kër gu dëgg ga, mooy këru saxuwaay. Te ngeen xam ne Sëriñ Omar mi digle woon jataay bii jubluwu ci woon lekk ak naan ak puukare wu yam ca, wante nan fàttalante kenn ku ne xam ne ku jël lu bari dese la tuuti. Buur bi subhaanahu wa taala wax na ne kullu man alayha faanin, képp ku nekk ci kaw suuf dana jeex, lépp lu nekk ci kaw suuf dana fi jóge. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Cant googu Sëñ Omar woote woon nag jaamu Yàlla la goo xam ne war na bépp mbindeef, te mooy xam xéewal yi Yàlla defal nga di ko sant di jëf loo xam ne moo koy firndeel. Buur bi subhaanahu wa taala wax ne la in shakartum la azidanakum, giñ naa ne bu ngeen ma santee ma dolli leen ay xéewal. Sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne man laa yashkurul qalila laa yashkurul kasir, ku sant lu néew Soo amoon lu bari du la tax a sant. Wa man laa yashkuru naasa laa yashkuru laa, ku santu nit ñi doo sant Yàlla. Kon maa ngi leen di fàttali, di fàttali sama bopp na bisu tay bii negani si daaw am na ay jàmbaar di ay sëti sëñ Omar yoo xam ne bokkoon nañ ko ak ñun, te tey wujj nañ suñu borom subhaanahu wa taala. Du seenu bagga dem, du seenu yaafuus, waaye ñun ñi fi des tamit suñuy pexe bàyyi woon fii. Cheikhuna Ahmadul Qadim daa wax ne xoqal buka wa ala saadaati amwaati tabkil aradi alayhim kasamawaati. Ñooñu de askan wi jooy na leen, penc mi jooy na leen, dëkkandoo yi jooy na leen. Ko mel ne Sëriñ Cheikh Ngaabu radiyallahu anhu, Sëriñ Taala Joob radiyallahu anhu, Sëriñ Cheikh Malick radiyallahu anhu, ak yeneen i magi taaliba yoo xamante bi ne faddu nan mujj ci Sëriñ Ablaye Jaw. Yal na Yàlla suñ borom noor leen ci yërmandeem ju yaatu ja te tàbbaleen àjjana ñu dajeek Cheikh Omar radiyallahu taala anhu, te ñi leen fi wuutu Yàlla.
Bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan mam Xari Faal li njëkk a def góor Yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal, xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko, njaay naar magam teeru na ko, jox ko hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor, mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am usul. Sëriñ Baraan farma kamaal xaw tuut mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ca moom. Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon, mbay Faati ale fa ne woon, rakkam ja moo ko wuy jiloon. Tubaab banaa tuut na ci tool, mu naa ko faw tey ma dem, du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaay Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Maam
Baatin ban àggale seeni yéene ci jàmm ak salaam. Mbokk yi, maa ngi leen di fàttali waxi Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala: innamal muminuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Jullit yëpp ay mbokk lañ, rikk na ngeen yéwénal bokk gi. Ak bokk nag bokk na ci li koy tax a rafet, bokk ak wax lu rafet, di seeralante lu rafet, di ko jëflante, di jëllale ak a jéggale. Tan xam ne njëggalu suñ borom ji, ku ci bëgg da ngay nangoo jéggale, waaye yërmande suñ borom ji, ku ci bëgg da ngay yërëmal. Lu waaye am nga bokk ka ak say bokk, ku ne sa borom gën a la sa bopp. Yéen way jur yi, fàttaliku leen yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam mii Yàlla digaloon mu rendi doomam ja, jaamoo ko ko mu nangu ko lool. Waaye yéen xale yi, xool leen ci yonent Yàlla Ismaila mi Yàlla dogaloon ñu war koo rendi te mu nangu ko lool, gërëm ko. Waaye yéen soxna yi, fàttaliku leen soxna Aajara mi nga xam ne moom la naroon a rendi doomam, mu nangu ko te gërëm ko. Kon natt bu dal rendi sa doom, Yàlla teguti ko kenn ci jamono, te ba léegi loolu moo tax ñuy tabaski. Kon na ngeen delloo ci xel yi, yéen na ngeen delloo ci xel yi, sax dàkk ci taxawu njaboot gi, yar leen. Mu ne yéen xale yi toll ci liggéey, na ngeen gën a fonk liggéey ak jaamu Yàlla te di ko sellal. Liggéey mooy tax am loo sàmme sa ngor ba mën a jaamu Yàlla.
Waaye jaamu Yàlla mooy tax a mucc ëllëg yawmal qiyaama. Te ngeen moytu wutin wu ñaaw, te mooy lépp lu lislaam gërëmul, bu leen ko jege ba di ko jëf. Mel ne lekk alali jaambur ci nax ko mbaa war ko mbaa lekk bañ a fay, rawatina sax. Cheikhul Xadim daa wax ne shay'ul xayri laa taqrabu, lenn jàmbur bu leen ko jege ba di ko ayibal. Ñu toll ci jamono joo xam ne ñu ngi jublu ay élection législative ngir tànn ay député. Gox bu ne war a tànn ko fay teewal ci pencu ndawi réew ma. Yéen ndawi askan wi, bu mu leen tax a xuloo wala xeex, ñàkk a bokk ku ngeen faral bu mu leen yóbbe noonoo ngeen di waxlante lu ñaaw ak murilante ay ayib. Na ngeen xam ne ñi ngeen di sonnal seen njaboot ya ña nga seen kër am jàmm ak salaam. Cheikhuna Ahmadou Bamba, Cheikhuna Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma daa wax ne inna ixtilaaf al aara'i laysa bi muxtaribin fi l xayaat ijtimaaiya. Wuute ay xalaat nekkul asaar ci dundu société bi. Maalam yu addi ila inshiqaaq wal udwaan, li feek xalaat yu wuute yooyu yóbbewut askan wi ak réeroo akub noonoo ak xàjjaloo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ixtilaafu ummati rahma, wuute xalaat sama xeet wi yërmande suñ borom la. Kon ku ne am nga liberté sa tànn sa choix, wante ba mu tax nga xeeb kenn maa nga di ko tuumaal ak a xas, di ko gasal ay ndëgg sërëx. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ci xadis ni kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Lépp ab julit araam na ci moom yett yi: tuur deretam ci tayiif, lekk alalam ci tayiif, xas ko mbaa nga sànni ci deram lu ñaaw. Falaa yaxqirannahu, bu kenn xeeb sa mbokkum julit, bu kenn gàccaal sa mbokkum julit, te bu kenn tooñ sa mbokkum julit. Yéen candidat yi, soxla baati askan wi bu mu leen yóbbee wax lu ngeen mënul, rawatina ngeen di dige loo xam ne naru leen ko. Nit ki la wóolu ba jox la kàddoom nga falu, nekkal fa sa bopp, ku ko def def nga loo xam ne jaaduwul, du diine, du ngor. Na ngeen xam ne fii ci penku sëñ Omar mi nag terees na fi lépp loo xam ne wuute na ak teggini lislaam, mel na sabar wala misik wala col gu ñaaw wala tox cigarette. Yéen sama mbokki doomi sëriñ, doomi cheikh yi ak doomi soxna yi, maa ngi leen dénk di dénk sama bopp ñu yokk yitte ak farlu ci yar njaboot ji, jàngal leen, jubbanti leen, teg leen ci siraatul mustaqim. Te lépp luñ leen di digal nan ca jiitu, waaye lépp luñ leen di tere nan leen ko njëkk a bàyyi. Tan xam ne li banque ay cër banque am xel, te taalibe yi waroomi xel lañu di suñuy nawle. Ab taalibe nag lépp lu ko sëriñ bi gën a bëgg lu dul Yàlla, sëriñ bi mi ngi nax boppam. Yéen taalibe yi, na ngeen xam ne jébbalu du ay caaxaan, ku ko def moomatoo ci sa bopp dara. Cheikhuna Mouhamadul Moustapha al Karim daa wax ne waalamu anna al irada laysa bi mujarradi kalaamin fa hasbi. Na ngeen xam ne ak taalibe du waxi kese, bal innama huwa qara'ina tadullu ala sihatiha. Daa am yum lëkkalool yoo xam ne mooy firndeel ne loolu dëgg la ci yow. Ala wa hiya asidqu fil mahabba, bëgg sëñ bi lool te mu dëgg ci yow, wal xidma nga nangu koo liggéeyal bi qadril wusra wal xaal, kem sa kàttan ak sa mbir. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiya. Cheikh Moustapha Al Karim nee na képp koo xam ne dëggal nga ci sopp mbir, loola dalay gën a lu man di doon feeñ ci say làmmiñ, feeñ ci say cër, nga di ko jëfe, di jëf loo xamante bi ne moo koy màndargaal. Yàlla suñ borom nee na maa kaana li muminin wala mumina iza qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxayra min amrihim. Amul benn jullit bu góor mbaa bu jigéen boo xam ne bu Yàllaa ko yonentam tànnee mbir ñu am luñ koy soppat mbaa luñ koy weddi mbaa luñ koy indi. Képp koo ko xam ne mooy nga ndigal Yàlla yi ak suñ boroom, faqad dalla dalal mubiina. Kon na ngeen farlu seen kemtalaay kàttan ci mbiri sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa moo wax sëñ Omar ne fa qaddiman amral ilaahi samadi ala siwaahu li tafuusa fi qadi. Yow Omar, na ngay jiital mbiri suñ borom yi ak ndigalam ci lépp lu mën a doon, Ndem ba nga mucc ëllëg yawmal qiyaama. Te ngeen gën a yokk fonk fédération bi, ngeen xam ne alali sëñ Omar la, sëtu sëñ Omar bu ne mën na koo yilif ëllëg. Kon nañu kenn ku ne jàpp mu jolli jëm kanam tabum laal suuf. Liggéey sëñ Omar bii nag sumb naa ko, lu ma am danaa ko ci def, lu ma waay jox danaa la ko ci defal insha allahu. Maa ngi feddali samay kàddu ci fu ngeen mën di tasee, ku fa mag ci njabootu sëñ Omar bi na ngeen ko fonk, xoole ko ba ci sëñ Omar. Maa ngi sant sama rakk yi, di sant doom yi, sët yi, dëkkandoo yi, taalibe yi, wëllëre yi, soppe yi, di sant fédération bi réew mi ak bitim réew, di sant sama mbokk cheikh si ittihaadu atbaa'il qadim, ittihaadu ahibaa'il qadim, am naa shuyuux ci njiital sëriñ Alxaaji sëriñ Mbàkke Gay Ngàcc, mu tegal nu suñuy cant ak suñuy ziyaar ci loxo sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbàkke Taïf, mu tegal na ko ci loxo sëriñ Mouhamadou Mountakha. Yàlla yàlla yokk fanam, kàttanal ko, wéral nu, wéral ko. Kullu aamin wa dumtum bil xayri. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Omar xar la fi man.